4 fan ci weeru korité di bis bi ñuy fàttalikoo ñëw ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci Mbàkke Kajoor ginnaaw tukkib géej gi. Amal nañ ko nag ci gaaw bi ci taxawaayu njabootuk Serigne Mbàkke Kajoor mu fi fekk si woon.
Néeg bii fi la ñëw fekk fi Serigne Mbacke Kajoor. Ba tax bisub tay bii Serigne Touba bi mu fiy ñëw dafa indil Serigne Mbacke Kajoor sëriñ bu rëy, ndax diirum 2000 banti xalima yi nga xam ne moom la Serigne Touba yoroon doon ko bind ci biir géej gi. Serigne Touba bi mu ñëwee ci néeg bii moom la jox Serigne Mbacke Kajoor mu nekk ci ñaari waxande ak fukki mbubbam ak ñaar ak leweti weexam ak kawaru boppam ak kaamil bi mujj bind ci géej gi, ne koy bàyyi Mbàkke, yow lii mooy sëb sëriñ.
File ci Mbàkke Kajoor di dëkk bi nga xam ne fi la yoonu murit sosoo, lenn ci góor yàlla yi toppoon Serigne Touba fi lañ jaayante woon ak moom, ka ci jëkk di Cheikh Adama Gueye. Loolu tax na nag ak njabootam ñoom itam seen taxawaay ci bis bi desul gannaaw benn yoon.
Bis bi di bis boo xam ne si bis bu Sëñ Mbàkke Kajoor la, waaye jëmmi Sëñ Mbàkke Kajoor nag moom ci boppam moo nu ci boole ngir li gën a ci boppam mooy bi sëriñ bi dikkee fii bàyyi ko sànn jaa ñëw fii di defal ngan sëriñ Mbàkke moom de moo dox ba wax ko ne ci boppam Seex Adama Gueye sa tari bu baax bi dañuy tëdd fii, ku tedd ki tiim ko. Kon kookee ci boppam bu ñu koy sàkkul maanaam seen bis muy sàkk bis boo xam ne ci boppam waa Mbàkke yow gépp, kon ci boppam warees naa lëkkale kon lu baax la mu wax jëme ko ci Seex Adama ci ku tedd ki muy jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Kon loolu donc dafa doy sëkk ab tegtal boo xam ne boo ko def ci boppam adduna jëpp mën na ci jariñu.
Mbàkke Kajoor di dëkk bu am wàccuwaay ci taarixu yoonu murit. Ñii di saytu dëkkub cosaan bile di soññee ci bàyyi xel ak jàpp gi nga xam ne nii war nañu ko bàyyi xel Mbàkke Kajoor.
Cosaan la loo xam ne murit yëpp fii ne ñoo ko bokk. Daa mel ni tamit murit yëpp war a xam fan mooy Mbàkke Kajoor, ndax fii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe woon Serigne Touba ngir digal ko ci lu jóge ci sun borom ngir mu woote wooteem bii. Mboolem 40 góor yàlla yi njëkk jaayante yëpp ñu ngi jaayante fii ci Mbàkke Kajoor gii fi ngi gis Bàmba gii. Jot na sëkk murit yi xam ne nag fii fi la lépp soqi ko, waaye fii tamit mooy fi nga xam ne fi la taal bi tàkkee.
Ci fàttali, Mbàkke Kajoor, Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waajuru Cheikhul Xadim, moo ko sancoon ngir jàng ak jàngale. Booba ak léegi nag dëkkub cosaan bi mu ngi wéy di dundal ay xew-xew yu demee nii le. Bis bi nag dundal nañ ko ci mbooleem anam yi nga xam ne ni dëppoo na ak li taxoon ñu sanc dëkk bu tedd bile.